Nuyu le pertinent Mamadou Fofana, naka Géejawaay?
Bonjour mon très cher ami. Sonn ak mbënd mi ah.
Ak mbënd mi?
Moom laa doon wax léegi Waaw, ñun Géejawaay moom particulièrement zone la boo xam, localité la boo xam ne d'ailleurs bu ñu xamee Médina Gounass looloo ko waral ndax inondation yi.
Ah, très bien. Jóg ngeen seen wàll ci xew. Non, dinañ ci ñëwaat parce que édition spéciale bi faw ngeen wax ci mbënd mi. Kii gàlla la diplomate maison.
Maa ngi lay ziar.
Borom safar gi.
Mame Mbaye, maa ngi lay ziar bu baax.
Borom sañse safar gi.
Waaw, di la nuyu nag daa di.
Mbaaleb jàmm rek. Tane nga bu baax.
Waa, sant Yàlla. Waaw, ça va, ça va.
Très bien, dara war laa jot yow bu la bu la dara jot.
Wàllu inondation yi Bu ñoom Fall ak yooyu, maa ngi leen di yóbbante, soo leen moytuwul fii ñu toog nii dina inondé.
Orsec moom laa bëggoon laaj.
Parce que plan Orsec.
Ah, jar na ko de.
Mbaadu.
Donc vraiment Fall Fall.
Te Yacine bi wax.
Ak ñi ko Ko seq ñëpp
Très bien, noonu la.
Fi mu ne jar na ko de maam, fi mu ne plan Orsec bi de.
Ci réew mi.
Déedéet, ci fii Ñu toog nii.
Ak ci kër gi itam. War nañoo Orsec de.
Ah, Yàlla na xel dee. Ah, Bougane, ñu ngi lay nuyu bu baax. J'espère que yaa ngi si jàmm. Xam naa moom léegi mu wàcc si terrain bi.
Ah, am na fu ñu koy réclamer de moom.
Moom kay jóg.
Parce que moom moom ñu mel na mbënd mi lool.
Jigéen c'était à Diamaguène
Ah.
Moom du ci Xam naa mi ngi dem sax te dafay taw nii.
Waaw, moom Bougane ñu mel na Waaw, ok.
Ah, nañu déclenché suñu plan Orsec ñun.
buñ Est-ce que du ma dem balaa ngeen di déclencher plan Orsec? Mère Fatou Gueye Arafat 3, maa ngi koy nuyu bu baax. Mama Thioro Cissé, ñoom démb dama dajeex ñoom, ñu ne matinal bi mooy seen matinal.
Waaw.
Ndeye Mariam doomu Nguy ak nag Rokhaya Wade sa jokkul, nuyu naa leen bu baax.
Nañ ci
Aja kon nag Yacine, daata ngay déclencher plan Orsec, ma dem ak yéen kaay groupe de c'est que Yacine
Non, c'est que non, nañ ko wax nag parce que franchement lii tamit wax dëgg fa neex Yàlla.
Waaw, jërëjëf.
Continuer tamit.
Mamadou Fofana, man Mamadou Fofana sax yow.
Moom mënul continuer, dafa mënul continuer, je suis désolé.
Birahim. Nee na taw mii mi ngi dicté ay loi am fii ci réewum Sénégal, waxuma la ci des waaye mi ngi.
Fii ci plateau Nañ ko wax te de fii ci plateau bi taw baa ngi dicté sa loi, voilà.
Yacine, doo wax ak yow ñii sa plateau bi. Ci maire Bakary, ngir Yàlla wax leen naa plateau bi nag ci ñaar ñi dañ ma bàyyi ma liggéey. Yéen kaay groupe des médias Tribune nee na ñetti ñoo ñàkk seen bakkan ci taw mi fii ci diwaanu Ndakaaru. Fii ci diwaanu Dakar rek, lu mu gàtt gàtt, ndox mi, ndoxum taw mi faat na ñett. Kenn sa Matam am dalaay un, nee nañ benn liir moom moo lab sa ndox ma te monté woon mi ngi ci néegu yaayam, noonu la labee. Cambérène ñu ngay jooy ba léegi Mouhamadou Selou Diallo, 13 ans la am, moom courant moo commencé mu doxe fa ñàkk bakkanam. Ñaar ñoo faatu sa Fuuta, sa yëmbalit jàppale ne kon am nañu fa ku fa faatu. Ay quartiers yu bari yu nga xam ne nii dañoo xuus si ndox mi. Fu mu nekk nii nee naa la gox yu sa bari démb gis naa ñoo xam ne gaal lañ doon yëg, sama mbokk lébu yi di joow di dem. Am na ñoo xam ne xottu frigidaire la ñu yor, boo bëggee jàll rek ñu ñoo nekkoon clando yi démb.
Junxoob sama gox ba tamit.
C'était Junxoob tamit.
Oui.
Noonu la doon def.
Quartier Malick lii foofu tamit yëf yi jéggi na fa.
Ko xuusul doo jàll.
Te ba pare paradoxe bi mooy foofu dafa am station de pompage.
Te station de pompage bi terew baaru ndox mi da koo mëdd.
Waaw, mais ba pare foofu noonu cuvette la également.
Très bien, kon baax na. Birahim, dama toog sa place. Moussa Niang moom pôle communication bu gëm sa bopp. Moussa Niang pôle communication bu gëm sa bopp la bokk. Nee na wax fa dëgg neex Yàlla, taw mi nag dafay firndee ne kon président Macky Sall dafa tële. Dafa tële comme ni mu waxee woon ci location bi, manuma ci dara. Nee na taw mi nag wax fa dëgg neex Yàlla, li ñu gis ni dafa mel ni président Macky Sall dafa tële. Yéenekaay bi laata may ñëw ci Malick Gakou, dañuy des ba tey ci inondation bi. L'As quotidien dafa ñëw ci li nga xam ne moom mooy bilan bi, forte pluie enregistrée dans le pays ce week-end, week-end bu nga xam ne loor la def, guus tooy xib. Mu mel ni kon ñett ñoo si ñàkk seen ak bakkan. Président Macky Sall nag joxe na ay instructions yu am solo, jox na ko ay ministre am jëm ci ndox mi. Libération foofu la dikk, trois enfants meurent à Dakar et Sadel. Mu ngoog kenn ko am 7 mois, benn bébé bu am 7 mois moo faatu sa Caaroy gaar. Ay bâtiment yu nga xam ne ni danoo lóor guus ba faf màbb. Waaye néewuk MC Diallo mi 12 ans la am, foofee la ñu ko repêché sa Cambérène. Ñu ñëw ba tey ci L'Observateur, drame la ko tuddee, film horreur dëgg nag la ñu dund démb. Oto yu sa bari dañoo mujjee gaare ndax nag bu ñu xuusee si ndox mi, taximaan yi daw ñu si bëri, borom clando yi daw ñu, fas yi maanaam charrette yeex ñoom seen benn daw ci askan wi. Foo jàll boo xuusul, gaal yi bu la yóbbu la nga xuus doo yegg. L'Observateur ne drame la, drame la ndax kat trois morts sa Sadel, Cambérène ak Yëmbal. Zone de captage moom fees del moom daanaka moom xam nga zone de captage moom bu wisee rek mu fees. Kon ñetti fan yi mu tege di ko taw moom daanaka foofu moom amatul lu nga xam ne ñu ngi koy wax. Yacine, président Macky Sall annoncé na beneen plan décennal bu nga xam ne ni ngir xeex ndox mi, daanaka yàggatul dara daañ ko tàmbali. Ñu waxtaane ba tey wàllum mbënd mi. Mbënd mi Ak nag yéenekaay bi di L'évidence.
Oui, ma.
L'évidence nee na ku gis.
Maa ngi koy bind.
L'évidence nee na ku gis Serigne Mbaye Thiam ak Antoine Félix Diome, ah Yacine, Antoine Diome mii ak Serigne Mbaye Thiam mii, bien boo seen i mbokk jige leen, sinon dañuy xaru de.
Maa ngi koy bind de.
Li naan ko Yacine nee nañ ko jige seen i mbokk, mbokk Serigne Mbaye Thiam, mbokk Antoine Félix Diome, seen i mbokk nañ leen jige, parce que bu ñuy weddi xaru. Ndax nag Yàlla dafa ay ci potum buur. Fii la ñu def seen point de presse, jël plan Orsec bi fóot ko ba mu weex tal, def si eau de javel ba mu weex tal, daal di koy weer ne plan Orsec bi daal def nay résultat. Fu mu nekk nii ndox maa ngi wàññeeku ci gox yeex gox gaan yi. Yàlla bàyyi leen ba ñu weer seen plan Orsec, mu taw ci ba mu lóor. Maanaam taw mi weddi na Serigne Mbaye Thiam ak Antoine Félix Diome. Bee boo nag seen i bokk nañu leen jigéen, ndax soo moytul dañ naan kuy bu ñuy weddi xaru. Dafa mel ni nag taw mi daf leen dafa weddi seen i kàddu. Yéenekaay bi si la dikk. Réew mi quotidien ni jàppale ne kon Dakar et sa banlieue sous les eaux, mu ngoog. Ay yéenekaay bi nag samp na ay laaj. Plan Orsec bi ani lan mooy njariñam? Plan Orsec bi nga xam ne dañ ko déclenché ba noppi, waaye ay milliards yu nga xam ne ni dugal nañ ko ci ngir xeex mbënd mi, France daal di xëddee, ndox mi yóbbu na ko. Nee nañu nag fi mu nekk nii, wax fa dëgg neex Yàlla, nañu ko xoolaat laata taw mi di bari. Réew mi quotidien nee na Assemblée nationale, ñetti ñii, Pape Diop, Aminata Touré, Lamine Thiam, ani kan mooy si jiite Assemblée nationale? Point d'interrogation la. Yéenekaay bi dikk na si, ndax élection yi nag yàggatul, jour J moins 7, jour J moins 7 ngir ñu yegg ci li nga xam ne moom mooy élection yi. Ñu jàlluwaat ci li nga xam ne rek moom mooy Dakar Times. Dakar Times dafa ñëw ne kon am na mbër mu waafati ca géew ba, ndax nag Bougane Gueye Dany moo njëkk samp nëndëm, nee na candidat la ci présidentielle 2024. Kii nga xam ne moo di Ousmane Sonko feelu ko ca wet ga, nee na candidat la 2024. Beneen candidat dikk na, Karim Meïssa Wade, nee na candidat la 2024 à distance. Dakar Times jàppale ne kon mbër waaf na sa géew ba, Malick Gakou lay wuyoo, nee na candidature am, wax fa dëgg ne Yàlla, réew mee ko laaj. Fu mu nekk nii, réew mi fii mu toll, président Macky Sall dafa enn boolu jàmbat lu fees dell, tëkkoo enneeku, te bu ko enneekuwul loosu metti rek la ci jële. Moom nag nee na ko président bu ñee la réew mi neex na.
Moo ko war a yenn.
Nee na foofu la jëm. Nee na lu ko may si maire bi di mocc loos ngay mujj. Nee na ko président bu ñee la réew mi neex na, wax fa dëgg neex Yàlla, nax nañu la. Lii nga enu antaloo ko, bàyyi ma yenni la nànk, nga dem nànk 2024 ma téye réew mi. Samp na dem Malick Gakou. Malick Gakou nee na le pays va mal. Kon nag Gakou bi boo ñu xam ne wax na sa géebu fu mu nekk am na ñaata candidat? 4. Moom mooy Bougane Gueye Dany, Ousmane Sonko, Karim Meïssa Wade ak kii nga xam ne moo di Malick Gakou. Malick Gakou annonce sa candidature et charge le président Macky Sall. Mayul dara président Macky Sall. Xamal ne ko nag fi mu nekk nii réew mi, wax fa dëgg neex Yàlla, boolu jàmbat li fees na dell, te daanaka wane nga sa tële. Def nga loo mën nag, sàllangaar yi dañ la koy gërëme. Jéem nga, xam nga nga jéem tële, nga teg ne damaa tële, dañ la koy nangul. Malick Gakou mooy wax de, du samay kàddu de. Nee na da ngaa jéem tële, nangul nañ la ko, waaye bu fekkee da nga see ñëkk ngoy si lu la fekk yow a. Fu mu nekk nii nag, sant nañ la, gërëm nañ la, demal lekk nga jox ñu caabi oto bi, nga jox ma caabi oto bi ma dawal. Malick Gakou yëkkati na ay loxoom, gis ngeen ko ñu ci Direct News. Malick Gakou étale ses convictions. Nee na moom mooy candidat bi nga xam ne mooy ñëw jàmbatu askan wi, moom moo koy saafara. Fu mu nekk nii nee na jàmbatu askan wi moom moo koy saafara. Ba noppi nee na fii nga xam ne fii la réew mi toll, moom mooy solution bi, moo yor caabi mbégte mi nga xam ne askan wi moom la moom jafe-jafe yi ñuy dund, moom moo yor caabi.
Nee na moo yor profil bu baax.
Moo yor profil bu baax.
Moom lay wax nii.
Nee na d'origine bu baax bi. Malick Gakou, je pense très honnêtement avoir le meilleur profil. Nee na profil bu baax bi, d'origine baa ngi door a ñëw fu mu nekk nii. Nee na profil bi nga xam ne moom la Sénégal yi bëgg dikk na nag. Te nee na grand parti bi boo ñëpp nañ ko xamee noonu, du parti bu nga xam ne dañ koy boot di ko yóbbaale, la ngaamuwul ci kenn, négocié wul ak kenn. Grand parti, parti la bu nga xam ne ni samp na ndëndëm te présidentiel moo ko tax a jóg, te moom noppi na ngir doon président. Waaw, nee na nañ ko xamee noonu. Malick Gakou ci yéenekaay bi. Bu ñëwee ci critique en élection au conseil bi, xam ngeen ne démb la woon. Jàppale ne nee nañ daanaka benn bokk yaakaar moom rek moo amoon benn liste, 91% sa Kaffrine moom la ñu gagné, 95,6% ca Tambacounda. Jàppale ne it Diouf Sarr nee na boycott bi dafa ñaaw. Malick Gakou fekk na mu annoncé candidature am 2024. Yéenekaay bi foofu la génne. Source A Yacine, dafa mel ni man it maa ngi kii de, mu ngi waat par benn par benn. Source A, maa ngi jox sama wàll ci xew bi man nii. Source A, Marie Khémesse dikk na renfort nag naataangoom mi nga xam ne dañ leen jàpp fële, dañ leen jàpp sa Kédougou, ndax moom audit bu mu def ak rapport bu procureur bi dañoo juwaat loo. Moom nee na nag ni ñu singalee waa blouse blanche dafa jot mu dakk. Waaw, moom daal dédouané na ñi nga xam ne ñoom lañu jàpp.
Mais moom est-ce que déglu na jëkkëru ndaw si ba pare? Marie Khémesse moom di wax loolu ak ña mu àndal.
Moom kay li ja déglu kii na rapport.
Déet, ñoom autopsie bi ak la ñu def lépp ci lan ak lan nañ ko tënk.
Waaw, loolu tam dëgg la.
Mbir mi dara nga ci de. Te bàyyil ba ma nettali la sax la ma waxtaan ak jëkkëru ndaw si ci boppam.
Ay laaj la tamit. Yow jot nga waxtaan ak moom?
Jot naa ko téléphone.
Très bien.
Presque 20 minutes waxtaan nañ. Mu nettali waat la fa xew lépp.
Le pertinent loolu est-ce que ana ba jot nga ko enregistré nga may ñu ko tës?
Mor Cissé, Mor Cissé la tudd.
Doo ñu may loolu tës ndax elaay loolu élément la de, waruñoo mën a rëcc de. Yaa Yacine, ñu dem ci Odia. Ñu dem ci Odia. Odia tey ay gaal la jël fi mu nekk nii. Pirogue express régional mooy TER bi nga xam ne train express régional, moom mu andi pirogue express régional. Xam naa sama mbokki moo li moom ñoom classe Pierre Mbour gi am nañ ci wàll. En attendant nag nee nañu ñuy xool leneen lu nga xam ne moom moo ci gën a mën a yóbbu nit ñi. Kii nga xam ne moom mooy Antoine Félix Diome, gis nga ko nii ndox mi daf ko moom it ak Serigne Mbaye Thiam patauger la ñu def, xuus nañu si ndox mi fu mu nekk fay rek moo leen dese, wala ñu utal leen ay gilet de sauvetage, ndax plan Orsec bi ñu waxoon ne def na ay résultats, Yàlla dafa mel ni kon ndoxum taw mi weddi na lépp. Du coup gis nañu kon ñoom ci boppam ñu ngi xuus, askan waa ngi nekk ci kaw nag di xaar. Jamono joojee gaañaa ngay jël ay gaal ak ay xotti frigidaire ngir mën a doxi seeni soxla. Kon Yacine, foofu la réew mi toll fi mu ne.
Waa Alaaji.
Alaaji yeeg seegul na Mamadou Fofana def titre yi nga jox ma samay chapeau.
Mbaa
Aja ana El Hadj mi ngi ñëw. Ayca, nee na mi ngi ci suuf en attendant El Hadj di ñëw.
ah déet, man de préparé wu ma woon titre.
Nee na.
Préparé woo titre yi. Kon yéen waa Guédiawaye da ngeen am candidat.
Am nañ candidat, bien sûr, bien sûr.
Ah, Tëngéej man il faut ñu am candidat tamit. So Tëngéej il faut ñu am candidat de présidentiel.
Ah, suñu mag ji daal candidat la.
Il faut ñu am candidat. Waaw.
Maam moo Jazaaka mi ngi
Non, moom HCCT la.
Déedéet, moom au conseil te dañ maam te dañ leen gagné foofu noonu. Benno Bokk Yaakaar moo gagné
Ah bon.
Tëngéej. Waaw, am na mais benn liste moo fa amoon. Ah, xam nga ne dañoo boycotté ñu des foofu yëpp, opposition bi dafa boycotté. Donc benn liste moo fa amoon, du coup Benno Bokk Yaakaar moom mooy gagné. Peut-être pourcentage bi ngay xool 50, 56% moom moo fee war a de taux de participation bi, ndax taw mee taxoon démb ñu bëri dem ñu voté ji. Waaw, may nuyu baax l'honorable député Souleymane Ndoye, démb daje nañ ci bërëb ba. Titiri mi ngeex yow.
jox nañ la ko noonu maam.
Ana ah, da ngeen tànn.
Waaw.
Da ngeen tànn ay titre.
Xoolal rek.
El Hadj ñëw na, nañ bàyyi El Hadj ñëw en attendant.
Aywa.
Aja El Hadj, titre yaa ngoog.
Dama xamul fu ma jaar day taw wala.
Waaw, da ngay dafay xuus. Da ngay xuus ci loo ne am yóbbaale ñett, def naa ñett yooyu mooy titre yi.
Ma
Maa ngi ziar ba sant Yàlla.
yow noo fanaane yaa ngi waajal màggal.
Waaw.
8 waxtu, asalaamaaleykum. Fatou kii di Mami Doura Diallo ci diwaanu Kédougou, audit bi nga xam ni ministère de la santé def nañu ko mission ba ñu fa yebaloon daal dinay exploité lu jëm ci ay maanaam document yu bëri bëri tënku ci la nga xam ni mooy faatu googee fi ndaw si commencé wan la ba fi mu muccee ak itam liggéey yi nga xam ni def nañ ko ci opération missionnaire yooyee ci boobu l'hôpital. Dinañ ci dellu soit la ko commencé woon ca fa muy fajoo ca centre de santé wala poste de santé ba nekk ca Dalaba. Dinañ wax ci wàllu xibaar itam, SAMES décrété nañu ñoom itam mot d'ordre de grève de 48 heures tey jii ci lënd ji lañ koy door.
Ku voté au conseil président ngay won ne li mu nekk moom la Sénégalais yi. Waaye liñ ciy jàngat aussi mooy quel que soit taux bu am, te xam nañ ne taux bu élevé lay am, nañu xam ne képp ku voté président Macky Sall.
Ñu desandi ba tey ci yooyee élection, mu mel ni nag askan wa yeewoo fële ca Louga ñu ci ëpp nag xamuñu sax lan moo xew ni ki tey ji. Ba tax na nag ñu bëree bëri dañ doon di laaj rek lan moo xew ca l'école bii lee di rek Bante Mare, nga xamante ne dañoo xawoon tiit ba ñu gisee ne nit ñi bëree woon fu ni mel. Ndekete li lee di rek votu conseil yi nu mel la. Ci noonee nag yenn conseil yi nga xamante ne jóge nañ fu nekk ci yenn collectivité territoriales yi ñëw nañ nag ñoom itam daal di amal li di seen devoir civique. Ci noonee nag benn liste bu coalition Benno Bokk Yaakaar moo fa nekk, waa itam li di bulletin blanc nga xamante ne nag moo nekk ci yenn ci bureau vote yi nga xamante ne moom moo nekkee foofe ca Louga loo nga xam ne ña jot a inscrire toll nañ ci 910 ci ay électeurs. Ñu dem ca Louga ànd ci ak suñu ndaw lu fa toogal di Galay Silla.
Benn liste rek moo compétir ci région bu Louga. Mu mel ne kon boycott bi opposition bi yëpp ci ànd, ndax askan yi sax ñu ci bari da ngay dégg ñuy laajte mbooloo mi ñëw ci école Mbante bu Louga ana lu ko waral. Fii ci département bu Louga nag électeurs yi toll nañu ci 910, ñu séddale leen ci ñaari bureau de vote ci école Mbante bi nekk ci quartier Montagne. Yi lay électeurs nag di wàccee lu ci ëpp ci ay bus nekk ci ay rang yu gudd. Ci béréb bi nag ñu nemmeeku fay kilifa yu bari, Mbéri Sylla ak Moustapha Diop ci la ñu bokk. Liste Benno Bokk Yaakaar bi nga xam ne ay enveloppe ak i bulletin blanc rek ko rax nag, ñi ko jiite mooy Pape Dia Oreya nekkoon au conseil des collectivités territoriales ak tamit Mariam Diop di maire bu Thiamène. Ci diwaanu Kébémer nag maire Loro moo ko fa jiite. Boobu la département nag am na lu toll ci 800 inscrits ak 16. Bi mi di jot nag ñu amoon sax ci bureau bu njëkk bi 158 votant, beneen bi moom 153 rek ñoo fa jotoon a voté. Liste Benno Bokk Yaakaar ba nekk ci diwaanu Linguère moom Biram Ba maire Kamb moo ko jiite ak tamit Adja Koumba Ndiaye maire bu Sagata Jolof.
Jaajëf Galay Silla. Ñu àddu ci leneen lu soxal wàllu taw yu metti yi nga xam ne wadd na depuis vendredi ci guddi jàpp samedi ak niki tey jii ci dimanche ji. Mu mel ni fële ca Caaroy Gare ca banlieue bu Dakar, mu mel ni ab tout tànk bu am 9 weer moo rek daal di ñàkk bakkanam ci ndaw yi, ginnaaw nag bi mu daanoo ci biir néegam bi nga xamante ne foofu la waajuram nekkoon. Mu mel ni tout tànk boobee dafa tëddoon nag ci lal bi. Bu ñu sukkandikoo ci yenn xibaar yi bi nga xamante ne yaay jam nag dafa nekkoon doon jéem a rek génne ndox mi duggoon ci biir néegam. Ci noonee rek la tout tànk bi daal di wadd ci suuf ci la nga xamante ne moom moo di rek ca quartier bi di Amdalaay 1. Mu mel ni yenn ci ay kàddu nag yëkkati nañ ko jëmale ko rek ci wàllu wu nu mel. Ñu teewlu ci kile di Ouda Dieng ak Younsa Balde.
Waaw, yaay ji daf ko bootoon comme kër gi dafa bari ndox. Bi xale bi nelawee nag mu daal di koy tëral ci kaw lal bi muy wàññee ndox. Le temps muy replier wu fekk taw bi gën na bari, xale bi daal di nelaw, daal di mu daanu li nga xamante ne mooy ci ndox. Sunu borom daal di dogal nag def li gën, mu daal ci ñàkk bakkanam. Ñun ñëpp ñu méttatlu ko, nakarlu ko lépp rek di muy taw bi nga xamante ne nii moo fi wàcc démb. Thiaroye Gare, Amdalaay 1, derrière mairie commune Thiaroye Gare bi, foofu la fay amee. Sincèrement, la population de Thiaroye Gare dañuy souffrir en ce moment. Amul benn issue, amul canalisation yu baax, amul dara. Ñu dëkk fii fermé nañu, enclavé nañu, nit mënul jóge fenn ñëw Thiaroye, te Thiaroye c'est à 0 mètre du péage, à 0 mètre terre bi, mais mënul am accès foofu noonu, c'est impossible.
Ñu desandi ba tey ci taw yi ak njeexital yi nga xamante ne def na ko fële ca Mbuur la ñu jëm. Tali bi jëm Ngéeñeen jàpp Caajaay nag dafa daal di rek dagg. La ko waral moo di rek taw yu métti métti yi nga xamante ne wadd na ni ki démb. Mu mel ni askan wa yeewu foofu nag.